Mbokki Sénégal, le 27 août ci arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Adversaire bu Bébé Saloum a ngi nii pour mois de décembre. Seetaan ngeen adversaire am muy Bébé Saloum, ñu ci ànd ak Baba Diaw borom Thiam Production, mu nar a defaat gala comme ni mu ko defee woon daaw. Ah, yëpp ay grand combat, mu boole leen ci benn bés pour bégal amateurs yi, waaye pour wane boppam, wane structure am di Thiam Production. Moussa, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ak waa Ndiaffate.
Lamzo, maa lay siyaar bu baax, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Xam nga, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant suñu ñaan waajur. Xam nga, dañuy nuyu waa maintenant gën juddoo, yaroo fi, màggee fi. Xam nga, di nuyu waa Ndiaffate, Séeréer Ndiaffate, Escale Ndiaffate, Bëri Ndiaffate, Socé ak 75 villages yi ko wër yëpp. Xam nga, di nuyu waa Gambie, suñu papa Riyad Aziz Cheikh Soumboulou, ñu waa Kolda yi, waa Guinée Bissau yi. Xam nga, di nuyu waa Ndar yi, suñu papa. Xam nga, di ko remercier bu baax, di ko ñaan gudd fan ak yaram. Xam nga, di nuyu suñu papa marié nekk Ndar yëpp. Xam nga, ñoom Père Fallou Fall, xam nga, Père Mara. Xam nga, di nuyu tonton Maguette Fall, di nuyu suñu papa Baye Cheikh. Xam nga, di nuyu ki nga xamante ni, xam nga, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa écurie Fass, particulièrement suñu papa Abbas Ndoye, di ko ñaanal jàmm ak salaam, suñu papa Tafa Gueye, suma entraîneur yi Père Amadou Kati Diop. Xam nga, Socé, ñaanal Père Gueye Camara, Yàlla xaaral ko àjjana, di nuyu Père Ibrahima Mbaye bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni mooy l'infatigable Kanté Bodian, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga, di nuyu l'adjoint maire de Diamniadio Adama Mbaye, di nuyu le maire de Médina, l'éducateur Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex. Xam nga, di ko remercier bu baax a baax a baax à propos coono yi mu def ci Médina ak li mu def Médina yëpp. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu koy nuyu bu baax, di nuyu suñu Bab Sidi Samb, suñu Bab Seydou Gueye, di remercier bu baax a baax. Xam nga, di nuyu nag Ngoura Camara, l'international basketteur Sénégal, di nuyu gars yi daal, maa ngi leen siyaar bu baax ak Chérif Ndiaye, di nuyu fans club Coriace yëpp.
Maa ngi nuyu waa Sénégal rek benn yoon mu jeex.
Mais ñoom lii lu mu ñàkk la. Xam nga, di nuyu waa Médina encore une fois, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Biscuiterie, ñaari tali, waa Golf te maa ngi nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Waaw, sama kër papa.
Wala Nord.
Golf Sud, sama kër papa.
Géejawaay. Bari nga dëkk de Géejawaay, yaa ngi bu la neexee nga ne Bawol Bawol nga, su la neexee nga ne Medina Njaafaat tey golf.
Xam nga, sama papa mooy waa Bawol, dama papa ñoom waa Bawol lañ, ñu dëkk Mbootal Lambaay, mais suma yaay mooy waa Njaafat. Xam nga, mais sama maam man golf lañ, sama kër papa, famille papa golf lañ nekk quoi.
Sa yaay séeréer la wala joola?
Sama yaay séeréer la.
Dégg na.
Sama yaay, waaw, yow luy dégg na, waaye dégg na kay.
Yow déggoo?
Non, man xam nga, man Medina laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee.
Ñi dégg Medina di làkk tukulóor ak njaago ko kii nag si joola.
Boo demee Ndiaffate tey ay 15 jours, un mois nga fa woon def, après ñibbisi ba nga ne ba xàmmee ràññee na, après nga fay dem di compétir, di mbapat, di gauche droite ba Moussa Ndiaffate bi jóg. C'est pas pour rien nga tuddee Moussa Ndiaffate quoi.
Loolu am na solo, Moussa Ndiaffate, comme ni ma ko waxee ak sa adversaire démb, mais yow tamit lu ko jiitu amoon nga combat ren mu nekkoon sa diggante ak Eumeu Sène Junior, waajtaay bi yàggoon na, mu mel ne combat ba mu ñëwee tamit liñ doon xaar ci Eumeu Sène Junior xaw ma def na ko, xaw ma yow yaa ko mayul mu def ko, mu génnee liñ doon xam ci moom ni mu sonale woon ndaw ñi, ku ne ma nekk ci lancé rek buñ la ko joxee mu freiné la, daan la avec la manière, yow nga ñëw fàtt fépp, yow la wala say staff la wala Moustapha Guèye?
Waaw, balaa dara dañuy féliciter notre champion. Xam nga, l'international, xam nga ñëw rek maa ma jur si moo jur, xam nga, Reug Reug Omar Kane, di ko féliciter bu baax a baax a baax ci ndam lu mu jugee. Wax dëgg Yàlla, wane nañ jom, wane nañ jàmbaar et fierté la tamit ñun mbër yi ñu gis suñu nawle mbër nekk à l'étranger di reyante, di jaayante pour couleur dëkkam.
Xam nga, di féliciter encore une fois ki nga xamante ni ñooy l'équipe du Sénégal, mu ñoom ordinateur, xam nga, ak gars yi demoon yëpp. Waaw, di lancer un message tamit nag, wax dëgg yàlla ne état bi danañ gëstu bu baax a baax. Waaw, te bu ñu fàtte surtout ñoom Cheikh Tidiane Niang, Omar Diouana, indi nañ façon médaille bu ne, Cheikh Ndiaye, xam nga, c'est très important. Te dama leen dëkk bu fu ne daal vraiment, te bu seen carrière xawee soxee sax amaa loolu moo tax, n'est-ce pas?
Am na koo xamante ne mu ngi Mbuur, damay fàttali tur bi, te mu tëdd depuis ay at a ngi nii ba léegi mu ngi tëdd, waaw.
Dañuy déggante bu baax. Tur bi ma réer sama xel sax, waaw.
Waaw.
Di leen ñaanal jàmm salaam, te xam ne état bi, xam nga, danañ war a woo am ndox ak ñoom, parce que c'est très important. Parce que ñoom nekkuñu fii kese, mais dañuy génne au niveau de l'international di compétir, indi ay drapeau, ay médailles. Ñaata médaille d'or lañ fi dugal, lakk jeexalu ko. Xam ku ci mel ay Cheikh Tidiane Niang, xam nga, Omar Diouane, yaa Cheikh Ndiaye kii te Palmarin, xam nga, ma ci ay mbalka mag yi, gars yi dinañ war a woo recevoir leen. Rawatina Augustin, ñooñu dañ leen war a woo am def ak ñoom, parce que ñoom ñoo yàgg xeexal dëkk bi. Du kaas suñu ay ordinateur ak gars yi rek, non, non, nañu xool ay même les anciens yoo xam ne yàgg nga rent ay médailles d'or, nga jàpp leen, teg leen si bonne condition, moom mooy dëgg quoi.
Waaw, ñëw ci li passé sa diggante Eumeu Sène Junior.
Non, ma saison moom wax dëgg yàlla mooy li ma waxoon rek, man entraînement li ma sas, lekk tëdd nelaw mooy li ma sas su ne, macha Allah, j'ai tout ce qu'il me faut pour être un champion, macha Allah. Parce que bu fekkee da nga am coach bu am ñu ni Kanté Bodian, mu bëgg la teel tax dina teg ay coono yu métti, nga nekk sa papa Amadou Kat Diop mooy teg ay coono yu métti, nga nekk sa papa Tafa Gueye mooy teg ay coono yu métti, dina teg dina jox yoon booy jaar, nga nekk sa président écurie Père Abbas Ndoye, nga xam te lu mu gis lu baax yaakaar na pour yow la, teg dina teg ay conditions yu métti, moo jaar yoon. Waaw, sama fay moom dama leen jël sama rak papa Bada, ma koy siyaar bu baax di ko nuyu, sama papa ma jur waxi noppi, xam nga. Donc vraiment nekkul ay Eumeu Sène Junior yi wala ay ñoom indi ay détails ci làmb, waxuma ko pour dara, mais man xam naa nekk si man quoi, pour dire vrai. Xam nga, gars yi nag coow li bëri woon na nag, parce que xëy na champion la, mbër la, daan na samay morom yu bëri, jeexal na ñëpp, macha Allah. Mais man je savais que ni xam naa ne bu ñu wëree moom du gis dara quoi.
Maanaam amoo ci mbetteel daal.
Non, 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 vraiment.
La ma jël demee xaw na jël temps tuuti nag su
Waaw, non, mais gars yi ñoo ma téye, ay kilifa lañ tam, bu nekk say kilifa ñu téye la, ne la bëreel nii, bëreel nii, bëreel nii, noonu ngay mën bëree. Parce que gars yi ñoo ma téye, xam nga rek, ne ma téyal nga def nànk, làmb ji loolu la laaj nga tey. Mais man dama bëgg ay ma tax si kawam, ma jeex seet leneen laa bëggoon.
Noonu nga bëggoon.
Waaw, si laa décidé woon.
Sa combat ak Eumeu Sène moo nekkoon sa ñaata combat?
Est-ce que 10 xaw ma 9, 10 xaw ma 9, waaw, 10 xaw ma 9 waaw.
Yow sa premier combat ban année nga ko bëre?
Sama premier combat maa ngi ko bëri dafa est-ce que 2016 xaw ma 2017.
2016 yi la. Xamoo kon kañ nga ko bëre?
Waaw.
Yow xamoo kon kañ nga njëkk a bëre? Yow nga bëre le 3 mai si combat Gris Bordeaux Tyson, bëre woon nga ci?
Non, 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 kii.
Si bëre nga ci.
Non, le 19 avril laa njëkk a bëri.
Gris Tyson bëre woo ci?
Bëri naa si kay.
Ah.
Bëri naa si Gris Tyson, bëri naa si Balla Gaye Bombardier. Balla Gaye Bombardier mu nekkoon sama deuxième combat. Gris Tyson mu nekkoon sama troisième combat. Après si la bëri Zambala quatrième combat, après Franc.
Xam naa ay 2014 nga bëre ko.
Waaw, yooyu waaw, 2014, 2015, 2016, yooyu la bëri, waaw. Yooyu la rek, waaw.
Loolu am na solo, waaye nag Baba Diaw Thiam Production mu mel ne am na sens bu mu la jox, mooy combat daf la doon jafe, nga jóge ci combat, quelques mois après nga amaat combat, am Bébé Saloum. Nag nga gis Bébé Saloum dafa mel ne combat bi yéen bi nga xamante ne nit ñi teel na ko teel nañ la koo yen, moom jom la ko nar a yokk ak njàmbaar. Ba dégg nga discours bi nga xamante ne tenir na ko, ni mu fas yéene jàmmaarloo ak yow ba doo am dara. Seetaan ko wala seetaan ko?
Seetaan naa Cheikh Talif, ma koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko remercier bu baax a baax tamit.
Cheikh Talif nga ko tudd?
Waaw, di ko remercier bu baax a baax une fois, parce que grand bu ñaax ki ñaan la. Tey bu ko neexoon mu ne bëri ma ak Serigne Ndiaye, kenn du si mën dara, parce que moo ay combat foofu. Te effectivement li ma def si làmb dafa ko wax ci làmb nag, champion la.
Boo respecté woon booy kii Bébé Saloum ni nga ko tuddee Cheikh Talif.
Non, xam nga, respecté jox ko ci mat sëkk. Non, Cheikh Talif loolu kii la rek, xam nga ay waxam dafa neex waa te da ngay ree rek. Dama koy sant démb, dama jógee entraînement démb, jaar sama kër benn grand frère di ko nuyu Bokar, fa la jaar démb, dama dugg see dégg baatam, dama ree ba sonn.
Maanaam ñu mu doon wax ay ree la la def.
Ah mais si borom baax la, Baye Fall la quoi. Di remercier tamit Baba Diaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que même bul dara mun naa suma deret la, parce que magam bokk na si ñu may jàppale si affaire bi ñaan bu baax a baax a baax a baax. Moom tamit mu dëkk Medina, nekk jàmbaar, nekk gaynde. Donc bu tëggee suma combat, loolu day nekk ma suma fierté, nekk lu ma neex bu baax a baax a baax. Baba Diaw ma koy ñaanal jàmm ak salaam ak soxnaam ak famille yëpp daal. Di ko wax ne am naa kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax, bañ na ma combat Baba Diaw moo ko tëgg daal.
Baba Diaw ragalul yooyu de, ay Baba Diaw ma naan Baba Bébé Saloum ragalul lool de, ay Baba Diaw Medina la dëkk, magam moo may def lii nangam nangam nangam. Bébé Saloum boo ko tëggoon biir Soumbédioune Day ñëw jëflanteeg yow, ndax dégg nga ni déclaré na la guerre te dara xewagul. Nee na soo bëggee di nga xeex, soo bañee di nga xeex.
Non, Bébé Saloum gaynde la, Bébé Saloum xam nga gaynde la. Cheikh Talif moom ku ne xam na ne gaynde la, macha Allah, ku ne xam na ne gaynde la, guerrier la, macha Allah. Mais lu wax saa su ne rek ñu doon nekk suñu yoon quoi, nekk suñu yoon wax dëgg yàlla, te képp ku tax suñu yoon moom dañ lay faxas kon suñu yoon.
Non, Bébé moo nekk sa yoon instant bi moom wax ji dama bëgg nga ñeme ko. Nee na soo bëggee yow di nga xeex, soo bañee di nga xeex.
Da nga ne Bébé, man dama généraliser lépp.
Non, bul généraliser, waxal ci Bébé rek ba pare.
Bébé nga wax, non Bébé fu mu toll nii wallaahi man lu sant ko gërëm ko ba arbitre bi sifflé suñu diggante, wallaahi du ma ko def. Parce que tey moom bu amee courage taxaw non jël ma, non vraiment dama koy sant gërëm ko baax quoi. Mais nag bu arbitre génne suñu diggante nag vraiment non c'est moi qui dirige incha Allah rabbi.
Non, moom bañul nga diriger, waaye nag nee na boobu xeex bi moom di nga ko def.
Dégg nga?
Xam naa ne di nga diriger du ko bañ, waaye xeex bi kay la ni soo ko bëggee di nga ko def, soo ko bëggul di nga ko def.
Cheikh Talif du xeex. Xeex.
Fii Cheikh Talif du xeex.
Def loolu.
Yow yaay kan ba Cheikh Talif du xeex ak
C'est coriace. Serigne Ndiaye numéro 2.
moom mooy Bébé Saloum.
Waaw. Di nuyu waa Saloum bu baax a baax nag, baax a baax a baax. Waa Kaolack maa ngi nuyu baax di leen siyaar. Ak sama mère dëkk Assou Ndiaye. Waaw, parce que combat ma débloqué moyen bii si jógee Ndiaffate ñoo Dakar.
Sa combat yu mujj yi dañ la ko doon jox nga naan ay réveil musculaire bii, ndax sañ nga ci wax loolu?
Puis étirement la.
Ak ñi Bébé Saloum daan ñëpp.
Ah mais ñooñ duñu man nag saa yi Lamine lay man xale laa, damay compétir, damay entraîner. Xaaruma combat pour ba dama am fu ma teg sama bët Lamine, wax dëgg yàlla.
Mais dafa daan ay xale comme yow, daan jatli bi muy dëgër bopp, ah mën a bëre, mën a xeex boole ci daan Garga Mbossé.
Da nga wax ñooñu Serigne Ndiaye numéro 2. Da nga wax ñooñu Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw,
Yëpp ma waa Fass, yëpp ma waa Ndakaaru. Dégg nga ma? Yëpp ma waa Fass, yëpp ma waa Ndakaaru. Yëpp ma kii, yëpp ma kilifa yi nekk sama ginnaaw di ma jàppal te yàlla tax. Non non non. Ba bi sifle génn, ba bi génne suñu diggante moom dina comprendre lu bëree bëri.
ñoom Bébé ndax doo trompé wu par rapport ak nit ñi niñ la favoriser ci combat bi, parce que moom nee na loolu daf koy neex sax di ko fàttali digganteem ak Garga Mbossé. Ñëpp jàpp nañ ne soo ko jàppee làmb ji jeex, te li nga yaakaar ak nit ñooñu li ñu yaakaar nee na amul de.
Waaw mais loolu wax yi mbër la rek, waxu gars yi la rek, mais moom mooy favori parce que moom ay combat, moom champion yi mu bëree la jël lépp. Mais le jour J je vais gagner incha allah rabi.
Avec la
Incha allah rabi.
Li nga teel tëj wax ji sax damay gagné, maay diriger.
Ah mais loolu c'est obligatoire, c'est obligatoire. Loolu mu ñàkk si làmb la. Dégg nga man Bébé Saloum, man le fait que man ba ma toogee ba bu ma fayul dara sax maam mbégte la ba bëre ak moom parce que champion la quoi. Te bu gars yi defoon ni moom làmb ji day ubbeeku, day neex, mooy ñun lu ñu bëree. Comprendre nga? Bu ko neexoon mu ne bëree ma ak Serigne Ndiaye kenn mënu si dara, te pourtant il a ses arguments ne bëriwul ak man. Mais ba amee courage am njàmbaar taxaw ne non Serigne Ndiaye lay bëreel.
Mais loolu tiitalul amul, est-ce que amul lu mu yaakaar wala lu nekk ci moom?
Ah mais c'est normal nag.
Tam mënoon a jël kon leneen comme ni nga ko waxee ba pare mu ñëw jël si la.
Waaw mais loolu du dara. Man du ma tëdd ma di nelaw tamit. Man wàcc naa lépp macha Allah toog. Lépp lu sport laaj daal soo bëggoon jot ñu ngi ci muy liggéey. Te ku nekk ci liggéey wax dëgg yàlla waroo xel ñaar dara, man awma xel ñaar dara ci dara benn boor.
Kon seen diggante ak Bébé Saloum fa arbitre sifflé nga dagg say jéeg nga dox ci kaw.
Incha Allah maa ngi déglu suñu papa Amadou Kat Diop.
Amet
Maa ngi déglu Amadou Kat Diop.
ah yaa ngi koy dégg.
Su ma bàyyi sifflé bu ma doxal ci kawam ma dox ci kawam. Incha Allah rabbi.
Su ne la toogal xaar nga toog
Ma toog xaar, su ma toogee xaar diir ma dox ci kawam.
ñëwul. Lan moo mën a am foofu
Fan?
boo doxee ci kawam? Lan moo mën a xew foofu?
Arbitre sifflé, je taque, je cogne et je gagne.
Loolu ngay wax Bébé Saloum mi.
Ma ne ba arbitre sifflé ci kàttanu yàlla mooy je taque, je cogne et je gagne. Incha Allah rabbi.
Lan moo tax Bébé Saloum? Parce que ni ma ko laajee rek laaj ko tamit yeneen mbër, am na yeneen combat yoo xamante ne ñoo ngi ko doon xaar ci Serigne Ndiaye. Sa diggante ak Bébé Saloum moom mujjee taxaw, lan moo tax adversaire yi ñooy laaj lu bëri wala adversaire yi ñoom ñoo sawarul pour bëri yow?
Waaw mooy li ma wax rek, xam nga tey xëy na mun na AVC ba laaj lu bëri, xëy na tey mën na ñàkk sawar bëri man.
Mais comme yàlla dogal na daal instant toll nii yàlla dogal na jël naa combat. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mois de décembre la. Xam nga di si woo waa Medina yëpp nag. Di woo sama président fans club Tampro. Di ko bu baax ñu mobilisé bu baax a baax. Baax ba daal.
Parce que combat bi su ma juumul Mbaye Ndiaye bëggoon na ko. Woo na Bébé Saloum, xaw ma ba xam yow woo nañu sa waa camp déet pour le 12 novembre. Lan moo tax taxawewul foofu?
Non, xam man moom gars yi moom perte la ñuy woo quoi vraiment man moom kenn du wax am lu mu wax ak man. Man boo ma woowee sama la wool père ngay wool man li ma am daal mooy diw la ñuy dox ci lañ nekk. Mais li koy yàq ak yooyu moom wax dëgg yàlla moom xaw ma xëy na daal su ma si loxo Baba Diaw la ko jaaral daal mu taxaw.
Sa combat ak Fils de Balla lu ko tere taxaw?
Soo ko baax?
Fils de Balla
Non, xaw ma.
dox nañ ko
Non, wóoru ma nag, wax dëgg yàlla wóoru ma nag, wóoru ma nag, wóoru ma vraiment waaw.
wala bëggu la wala dala bëggul comme ni mu ko waxee.
Ah non, loolu moom xaw ma vraiment bëgg moom loolu moom la rek quoi. Moom jël na combat kay sama grand lay bëree kay Lac Rose kay. Ñaan Lac Rose ndam lu rëy rek ndam lu sedd guy ak suñu tuwaa Serap Fall.
Laaj naa ko seen combat yéen ñaar mu ne du yàgg moom.
Waaw, mais kon du man ak moom. Du man ak moom, wax na dëgg de.
Moog Lac Rose la dégg nga ko moom tamit nee na li mu bëgg mooy faas gu njëkk nga ñëw. Ni ngeen daan daree mbër su ngeen amee ci moom yaakaar nen noonu la bëgg ngeen daree ko Lac Rose mu jàmmaarloo ak moom yéen ñëpp mu def Lac Rose li mu koy def ngeen am naqar ñibbi jógee arène nationale ba Medina ko.
Non, loolu mënu ko Fass bu jug xaju si kenn. Fass bu jug xaju si kenn. Dama ñaanal Lac Rose rek. Combat bi na ko fonk bu baax. Sur tous les plans nag. Sur tous les plans. Combat bi na ko bëri au nom de l'écurie Fass. Am ci ndam. Te gaynde mën nga ko. Bu baax.
Fils de Balla lay bëreel de.
Waaye yow Lac Rose saa yi làmb moo doy waar rek. Ay tolof tolof làmb rek. Lac Rose fu mu toll nii yàlla xam na ne instant yii boo tuddee Balla Gaye tudd Modou Lô doon tudd fa Lac Rose Ama Baldé. Pour dire vrai rek.
Mais Fils de Balla laa la wax ak jaloore yi mu mujjee def ak mbër yi mu mujjee daan nga xam leen bu baax a baax di mbëkkante ñoom ci mbapat bi mu daan leen ku ci nekk avec la manière di duma di daan nga nekk fii di minimiser di ko minimiser ci kanamu Lac Rose.
Non non, man dama xam Lac Rose rek. Dama xam Lac Rose bu baax, xam ses capacité bu baax a baax a baax. Man Lac Rose dama ko xam ses capacité bu baax. Bu paree rek. Non non non.
Fils de Balla nee na ma balaa kontaan sax yow nga jàpp ci.
Mu ne?
Nee na balaa kontaan nga jàpp ci combat.
Fils de Balla dafa baax rek ndeysaan. Il n'a rien compris. Waaw, loolu fi indi tey.
Non yow fii yow xool affaire tubaab yi ngay def nii laa bëgg nga bàyyi ko. Bàyyi du ngay def non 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 man damay waxtaan làmb laay waxtaane lu instant lu ñëw sama xel dama la koy laaj mais yow looy def nii affaire tubaab yi mooy lan?
Non, man def ma dara, da ma laaj. Man li ma am droit wax mooy sama mbër mooy Lac Rose suma grand waa xam nga
Affaire tubaab yi mooy lan yow? Non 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 mais bu nekk di affaire Moustapha Gueye yooyu.
non suma grand la.
Moustapha Gueye xanaa dafa ba bàyyi bëri sax di def affaire tubaab mais yow
Ah mais Moustapha Gueye c'est le tigre nag, c'est le tigre. Père, ñu ngi lay siyaar bu baax di la bëggee di la kontaanee bu baax a baax waaye. Gudd fan ak wér.
la waxee kay da nga war a xaacu aalu bi
Non, jamais de la vie àll xaaj jëm fan àll jëm fan.
def yëfu mbër yëfu xale.
Loolu non.
Balla Gaye ba mu ciy toll ay doon ker.
Mooy yow. Ay doon kii bopp la ñuy doxee. Ay donc yaa ngi toog si restaurant bu luxe bi macha allah neex.
Ah mais Sall.
Ngelaw waaw ngelaw bi dina jaar fu ne. Xam nga ngay wax ay wax ay jaay doole. Entraîné fi nga ñëw laal si acceke xaañ pay laal acceke léegi-léegi nii.
Non da ngaa jël Bébé Saloum ba pare di ragal tiit.
Di? Bismillahi rahmaani rahim. Coach répond. Non, jamais. Bébé Saloum mënu ko wax lu dara nag. Yàlla ma sama sa combat ñi lay demee. Ah man damay xaar bi sifle rek. Man wax waruma de. Man awma dara lu ma wax. Man lu ma nar a wax arbitre sifflé lay xaar rek.
Ok, loolu am na solo Serigne Ndiaye. Fass kañ ngeen di am kii roi comme yéen ay tigre rek ngeen di am te tigre nag roi moo ko dàq. Tigre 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 benn sabadoor la rek bu ngeen di sol roi couronne bi ci kaw bopp bi kañ.
Kañ? Xool ci kaw. Xool borom mbaar bi. Borom mbaar bi mooy joxe loolu de.
Waaye am na ay sabab nag da ngay sabab ndax parce que borom mbaar bi waxul tàllal waxul kenn tàllal la ma jox la ko. Ma ne borom mbaar mi waxul kenn tàllalal ma jox la ko da nga fa am ay sabab.
Waaw, mais saw kay weesul kay nga nekk ci la nga nekk di liggéey rek. Nekk say kilifa ñu lay taxaw. Lu kese du leen.
Ça c'est le président fans club Tampro. Waaw, loolu kese la.
Am na ñu ko yaakaar ci yow pour nga dugal ko écurie Fass. Yow tey bokk nga ci ñi nga xam ne yéen a gën a taxaw, ñi ay nit yaakaar ko pour nga dugal ko écurie Fass. Ba léegi yaa ngi ci logique bi.
Déggoo ma de, déggoo ma ne yëpp ma waa Fass, yëpp ma waa Ndakaaru, wax ma dara, yëpp ma suma famille, muy suma papa, su papa ma jur sama papa bara, yëpp ma leen te dañ maa déy doy waar. Yàlla yàlla def jàmm. Du nuyu nag ki xam ne mooy grand Aziz. Ah, Aziz Bu nekk HLM, sopp na bi.
Ban Aziz? Waaw, après di nga nuyoo Serigne Ndiaye, li ma la wax nii c'est important de.
Ñëw ak Noreyni, grand Youssou Fass, di nuyu baax parce que grand Aziz ni ku baax la vraiment. Day sonn sumay combat, sonn sumay mbir bu baax, en dehors de combat, en dehors day sonn sumay mbir bu baax a baax. Ak Noreyni di leen ñaanal jàmm ak salaam. Grand Aziz, combat bi sa combat nag, sas moo kenn ku dul yow la sas combat bi, nga jàpp si bu baax a baax.
Fàtte nga li ma la laaj.
Ñëwal.
Li ma la laaj koy tontu.
Xam nga man sama avant sama premier combat, boo duggee sama koñ da ngay gis ñu bind roi ou rien. Ñu bind avant sama premier combat, bind roi ou rien. Dugguma ci làmb pour def du gauche à droite, dama dugg ci làmb pour être le meilleur des meilleurs.
Téye làmb.
Être le meilleur des meilleurs, maanaam être le meilleur des meilleurs moo ma dugg ci làmb. Te macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, yàlla ba ñu ca dugg, c'est tout ce qu'il faut, alhamdulilah rabbil alamin. Ah mais c'est normal, boo amee say mbokk ñu lay taxaw, say mbokk, sama rakk papa rek du nalaw. Barke Serigne Touba, heure bu ne la may woo.
Moom lan la, entraîneur wala?
Maam kooku maam entraîneur la, c'est un conseiller, lépp la si man. Xam nga ku ne xam na ne rax papa dafa garaaw, mooy su nijaay, mooy su lépp. Du nalaw, heure bu ne la may woo téléphone. Su ma woowee trois appels jotuma rek, énervé na pour bëgg ma dégg na ma jaar yoon, jaar yoon bële. Su ma defee communication bu jaar yoon, immédiatement la may woo ne ma li ngay wax dara baaxu si. Su lu ma nekk si léegi-léegi damay teg. Waxuma sama papa ma jur nga xamante ne moom kooku dama bëgg ba sax munuñ sax juboo na bëgg gu met, ndax yaakaar lu ma def mu ne li baaxul damay joué.
Li lay def roi nag nekkul ci sa papa wala ñooñu noonu de. Li lay def roi sa écurie la ak yow en personne.
Maam moo li ma xamante maam nit di nga xam li war a def roi, xëy na sa famille wala dara bàyyi la si sa sago bopp. Mais man maam sama famille ak ñi ma jege bàyyi ma sama sago bopp. Ba pare man sama ñu bokk xam naa li ma bëgg. Est-ce que donc yenn détails yi du leen taxaw fi di wax du gauche à droite, non non non. Xam naa lii moo koy maye, li koy maye xam naa ko bu baax a baax a baax, lii moo koy maye. Saa su ne ci loolu laay nekk. Léegi moom min naa laa juddoo, min naa laa yoroo, min naa laa màggee. Est-ce que comprendre? Détails yu bëri duma si dugg. Entraînement, compétition, àll bi mu lekk tëdd nelaw, parce que xam naa li ma bëgg moo tax.
Ok, wax nga lu am solo, détails yu bari du ma ci dugg. Bari na ay mbër yoo xamante ne buñ dëkkul Fass wala buñ même buñ nekkul écurie Fass wala ñu nekk fa, amoon nañu lancé bi nga nekk nii, wala ñu am lancé sax bu ko gën a kii garaaw, am lu leen yàqal muy détail, wala nga dugg ci loo warul dugg, wala nga wax loo warul a wax. Yow tamit nan ngay def pour moytu yu mel noonu?
Waaw, mooy li ma la xamante ma juñ sànq ne la sama famille mooy ñii ma lay wax nii, man yëpp ma la yëpp bu toll ñu may dégg seen détails yi, loolu entraîné, lekk tëdd nelaw. Yaa may dégg? Rawatina suñu papa Tafa Gueye ñëw position, am père am kat Diop ñëw position, Kanté mi ñëw position. Est-ce que nit koy nit nga quoi, nit koy nit nga te nit boo du xalaat sa xel rek te xalaatoo nekk sa ginnaaw, non du nit quoi. Ñi ku si nekk rek kilifa nga, yow nga seen njaboot. Buñ bàyyi seen lépp, non si ginnaaw Serigne Ndiaye la ñuy topp buux ko mu jëm sa kam. Non duñ ma gën a gore ilayam di lépp lu mu laaj dama koy def incha Allah rabbi.
Lan ngay def tamit pour éviter yenn problème ak coow yu sew ak say mbër yi nga xamante ne ñoom nga bokkal gox wala nga bokk ak ñoom équipe?
Non, man ñaanuma yàlla ama kenn problème, parce que ama sa temps di problème. Man entraînement rek def ci sama ruq, ku xewle su ma ko yëgee ma dem, su ma ko yëgee am temps ma dem. Man ama temps, ama kenn problème di seen détail. Su ma waree jàppale ci yàlla tax dama koy def, xaaruma ci kenn dara. Man noonu laa dundee suma àdduna. Xam nga ñaanuma yàlla ama kenn problème, kenn ñaan ma ko yàlla kan laa am problème. Man entraînement laa gëm, lekk te nelaw, la des liggéeyante moo ko sax, war yàlla xam na loolu.
Maa doon nangu tamit ñu lay jël di la dóor ci benn mbër.
Di la Comme lan?
Dóor ci benn mbër. Comme parfois nit mën nga dëkk ci benn gox, Medina mën nga fa dëkk, nekk fa ak say nawle. Yenn xale yi parfois mën nañu communiquer noo xamante ne say dëkkandoo yoo xamante ne ay mbër lañ, mën nañ ci gis seen bopp.
Yow tamit mën nga ci naagu, dama ni mbaa doo nangu tey lu mel noonu dal la, ñu lay jël di la dóor ci.
Non, man yàlla dogal maintenant gi ma.
Sa écurie sax tey jii, say staff wala say coach mën nañ bëgg ci yow ba jël la dóor la ci kaw mbër ma. Yow laa wax, mbaa doo nangu lu mel noonu?
Non, du ma ko nangu parce que yàlla dogal man je suis bien éduqué, macha Allah. Ba jiitu mooy maintenant gi ma juddoo, yoroo fi, màggee fi, mbëri yëpp samay waay lañ. Mooy ñoo bokk écurie ak ñoo bokkul écurie, ñëpp samay waay lañ. Boo fekkee ay ñoom Boursine, ay ñoom Mbaye Gouy Gui, da nga naan ñii ñoo bokk écurie wala ñii ñooy fanaan benn néeg. Est-ce que comprendre? Soo ma fekkee ak ñeneen ak ñeneen waxi noppi, parce que man noonu laay composé. Xam nga, sport la rek, sport la. Saa yi 45 ans nga bàyyi làmb, boo waree dund 80, 85 ans, 90 ans, saa yi la nga war a def.
60 ans yokk ko.
Waaw, non, la ngay def. Non, donc il faut que ñu bàyyi xel na carrément que lii kat temps bu ndaw la, 10 ans, 15 ans, 20 ans de carrière maximum.
Jeex.
Après nga mu jeex, nga seet leneen. Donc ñaaw ak yéen détail xaju fi quoi.
Dëgg la.
Xam nga, di nuyu nag waa équipe bool bu baax a baax, di nuyu Tawatin, xam nga, di ko ñaanal jàmm ak salaam baax daal.
Ana Gris commencé na? Nee na mënut a bëri premier octobre bi laay.
Gris.
Yéen waa Fass, man seen i mbir jaaxal na ma. Masuma gis écurie boo xamante ne lu leen neex la ñuy def. Promoteur bu jàpp date, écurie ba taxaw ni mënuñoo bëri date.
Waaw, mais Lamine, yow léegi
Yéen waa Fass daal seen mbir dëgg.
ma posé la benn question léegi. Yow yàlla nga wér, yàlla bu la dara jot.
Amiin.
Ah, boo sojoon exemple soj 3 fan, da ngay tey xëy suba dama wàll sa waa bureau yëpp.
Waaw, mais boo tanee ba dugal guérison kay tane nga.
Non, mais boo duggee guérison, mais sport de combat, il faut te préparer.
Nga bañ a dugal guérison, entraîner 3 semaines soo ko dugal sa guérison.
Non, mais lu amul sens loolu. Guérison kay mooy xam naa seen kat li ma doon métti dañ na, mais ma temps ba pare te Gris Bordeaux Ama Baldé sax nekk combat bu ñuy përëxee. Xam nga, Gris Bordeaux Ama Baldé àdduna ñoo ko soxla. Combat bi dafa war a neex, am publicité, te tam promoteur wax dëgg yàlla ñu koy masawu. Wax dëgg yàlla jàmbaar la, xam nga, sonn na ci làmb te bu ko neexoon mun na investir xaalisam feneen, mais bu ñu xool jeunes yi di leen jàppale yàlla tax. Ñu koy ñaanal grand nga am sponsor yu bëree bëri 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 dara gis seen nga génn si lépp loo ñàkkoo ci làmb rek. Combat Gris Bordeaux Ama Baldé yaa ngi ko si rattrapé ba seen naam.
Waa Gris moom commencé na.
Le Bordeaux loolu obligatoire la.
Non, obligatoire mi ngi ñëw est-ce que?
Waaw, non, gis ma écurie Fass nag ñëw nag, même sax mu nekk si boppam, mu ngi nekk si boppam di entraîné boppam. Di ñaanal Modou Yacine, yàlla dafa ko ndam lu rëy le 20 incha allah rabi. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy Bébé Diène, yàlla may ko ndam lu rëy. Ibou Afia mon fils, yàlla dafa ko ndam lu rëy bak Seydina Mohamed.
Kontaan naa ci yow. Kañ nga dem France?
France, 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 France.
Dégg naa France nga ko bëgg a préparé.
Non, dama France de.
Dégg naa ko de.
Non, dama fa fenn.
Fi ngay toog.
Fi la toog lekk acceke au bord du coach Kanté Mondial.
Sa adversaire nee na bu yebul woon ay supporter am day tëdd nelaw ba bés moom mu ñëw ngem. Bu yebul woon ay supporter am day tëdd nelaw ba bés.
Cheikh Talif kay damaa rey dem mu sonn, barki yàlla. Ii, Cheikh Talif.
Dégg nga ko.
Teel a yëngatu nag mbër. Combat bi dafa war a neex. Xam nga, teel a yëngatu, nekk si entraînement yi, nekk si wàccaay yi.
Waaw, chers téléspectateurs Lutte TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di rafetlu émission bi, di rafetlu seen liggéey ci axlu làmb. Gis nañ ni am na solo trop te yéen a ngi liggéey lu am solo ci cadre làmb. Waaw, bu ko defee rek, comme ni ko suñu frère waxee, suñu mbër, suñu champion, comme ni ñu koy waxee rek, roi ou rien. Donc li mu waroon wax yëpp ci cadre moom adversaire am, il l'a déjà dit, duñ ci rebondiraat ndax mbër mi na xam ne am na combat te combat bu potentiel, parce que tam ñun caaxaan taxu ñoo jug te dañoo bëgg chaque fois di bëri nit ñi xam ni champion lañ yor te suñu champion tamit am na lu mu war a mën a wone, incha Allah. Bu ko defee rek, dañuy woo ñëpp ñoo xamante ni ñoo dellu ci war a jàpp ci combat bi, parce que ñu ngi woo d'abord suñu quartier muy Médina. Voilà, di woo waa Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Plateau, ah Fann, Gibraltar. Ñu ngi woo ñëpp, Wakam, xam nga, Yoff, Ngor, ñu ngi woo Ndakaaru Njaay Jal Jóob yëpp, ñu ñëw jàpp ci combat bi parce que seen champion mooy bëre. Di woo tamit suñu premier magistrat bi nga xamante ni mooy monsieur le maire Bamba Fall, ñu ngi koy wool, ah l'éducateur, comme ni ñu koy waxee rek, un magistrat bu nekk suñu maire, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Di woo monsieur le ministre Seydou Guèye mu ñëw jàpp ci combat bi, ah DG Cheikh Ba, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Sidi Sam, ñu ngi koy woo aussi, suñu DG boobu mu ñëw jàpp ci combat bi, DG Jano Bokande, ah DG Aline Diagne, ñu ngi woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo tamit Awa Baba Thiam, ah nos honorables députés, madame Kane Awa Diène, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Di woo aussi tamit Ngouda Diène aussi tamit mu ñëw jàpp ci combat bi. Grand Papa Lay, ah nga xamante ne lépp luy cadre Électronique moo fi mën ci Ndakaaru Ndiaye jël Diop jamono ñu toll nii. Ñu ngi lay woo, grand Pape Lay, ngeen ñoo jàpp ci combat bi bu baax a baax, xam ni tamit seen doom mooy bëre. Voilà, di woo aussi tamit les internationaux. Voilà, les internationaux, ku ma ni commencé ko par Chérif Ndiaye, mu nekk un frère. Wax dëgg Yàlla, ba nga ñëwee vacances, ñëw def porte à porte, ñëw ba ci Médinois yëpp, ñëw ba ci mbër, andil ko sa mayo. Donc mbër mu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp ci. Ah, c'est ton frère, ah, comme ni ñu ko waxantee rek, mu nekk ay kàddu yu am solo. Voilà, donc ton frère am na combat décembre, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di woo aussi suñu rakk, ah, Gora Camara, moom mooy borom 29 di borom Italie. Ah, di ko ñaanal Yàlla, compétition bi nga xamante ne démarré na ko ak équipe nationale Sénégal, Yàlla defal ko ci ndam, mu bokk ci ñi nga xamante ne dañuy andil Coupe d'Afrique Sénégal, ba pare def ay jéego yu am solo ci équipe nationale bi. Donc ñu ngi koy woo, Gora Camara, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. C'est en décembre, ton frère Serigne Ndiaye 2 di la ci woo pour nga ñëw jàpp si. Amath Ndiaye Diédhiou, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Di woo aussi tamit l'international Pathé Ciss, notre petit frère, di la woo aussi nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Di woo aussi tamit, comme ni ñu wax, Alsane Ndaw, l'international, ñu lay woo si nga ñëw jàpp ci combat bi moom tamit bu baax a baax. Assane Diousé, waxoon nga ñu ko, bu combat amee nañ la ko wax, donc wax nañ la ko, combat bi taxaw na suñu diggante ak Bébé Saloum, décembre la, nga jàpp ci tamit aussi bu baax a baax. Sans oublier personne, les Médinois, l'ensemble du bureau de Serigne Ndiaye de, ñu ngi leen di woo ngeen ñoo jàpp si. 1000 % Médina bi aussi tamit ñu ngi leen di woo ngeen ñoo jàpp si combat bi bu baax a baax. Mu nekk tamit benn association boo xamante ne Médina ibbi na ko, donc ñëpp ci bokk, comme ni ñu koy waxee rek, 1000 % de la Médina, c'est les Médinois, ñëpp, de la rue 1 à la rue 47, Centenaire, Gibraltar, ñëpp a ngi ci biir, donc sans exception. Donc seen mbir la, seen yëf la. Ñu ngi leen di woo aussi ngeen ñoo jàpp ci combat bi bu baax a baax. Donc sans oublier personne, ñu ngi woo tamit suñu mbokku Kayaar yi, waa mool yeeg ñëpp, on appelle tout le monde. Donc ngeen ñoo jàpp ci combat bu baax a baax, seen doom. Voilà, tous les mareyeurs, ñu ngi leen di woo si ngeen ñoo jàpp ci combat bi. Incha Allah ñu jëlee ci ndam, mën a yeggali suñu yoon, parce que roi ou rien la ñu wax. Di remercier aussi suñu coach Kanté, waa Kanté Boña, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ndax tey suñu champion bi lu mu mel rek moom moo ko def. Donc écurie Fass, tout le monde, comme ni ko mbër waxee, on appelle tout le monde à la mobilisation pour aller vaincre notre frère. Voilà.
Bon, monsieur Kanté.
Je dois répondre.
Non, non, pas le téléphone.
Regarde, le livret, il est en bas.
Quel livre? Livre quoi?
Et ordinateur pour faire les comptes.
Pas à checker aujourd'hui.
Tout de suite.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.